بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi fii ci Touba Bogo, bisub àllarba dëppook 18 ci weeru novembre atum 2009, tollook 30 fan ci weeru dul xeexda atum 1440 ci gàddaay gi. Li ñu fi dajale nag tey jii mooy liggéey bu mag bi nga xam ne Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi ngi koy def ci yoonu Seexul Xadiim, muy diggante bay ak jaamu Yàlla. Mbay mi nag mi ngi toll ci catul liggéey bi jeex, moo tax tey jii ñi dajale fi njabootu Sëriñ Touba gi, ñu gën ci ràññee nag waa Daaru Xuddoos, nga xam ne gannaaw bi nga xamante ni waa Daaru Musti déq nañ li nga xam ne mooy tool yi naaf ko, waa Daaru Xuddoos nag ñooy ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi féetale lu jëm ci wàllu mbàcc mi ak mbees mi ak dajale gerte gi ak dajale li nga xam ne mooy wàllu ngooñ mi. Loolu nag liggéey la boo xam ne taalibe yi def nañ ko ci Pastef, ndax talaata yi ñu ci bëri fi la ñuy yendu si fanaan si, àllarba ji bi ñu xëyee laata 11 di jot, mel na liggéey bi li ci ëpp maase na ci diggante bàcc nañ ko, jëri ko, dajale ngooñ mi bay dajale gerte gi. Mbooloo mii ngeen gis nii ñoom ñëpp ñi ngi jël gerte def ko ci seeni saako, yanu ko, jële ko ci tool yi, war ko yóbbu fi nga xam ne mooy magasinu gerte bi. Loolu it ni ko nit ñi defee, gis nga camion yi ñi ngi chargé def ay camion yoo xamante ni moo xam muy tracteur wala muy camion remorque, kenn ku ci nekk mi ngi sëf, wala L200 yi di oto yu ndaw yi, ba sax tracteur yi ñoom ñëpp ñi ngi sëf di yóbbu ci li nga xam ne mooy magasin. Waaye kon Pastef taalibe yi tax na kenn nanguwut a dem bàyyi sa moroom. Moo tax da ngay gis koo xamante ni ab saakoom lay jël def ci lu tolloog 30 kilo, ñu def ci lu tolloog 40 kilo, yenn ko jëm ci angaar ba. Nga gis ñoo xamante ay jigéen lañ, yenu seeni paan def ci gerte jëm ci angaar ba. Loolu muy liggéey boo xamante ni liggéey bu am solo la bu yéeme.
Ci sant bu baax a baax a baax. Bu loolu jàllee, ñu santaan ci Alaaji Bara Mbàkke mi nga xam ne moo fi nekk tey. Ñu ngi sant jullit yëpp ak mboolem taalibe bi yëpp, mboolem képp koo xam ne taxaw nga fi. Ñoo ngi ñaan ci kàttanu Yàlla ak yonent ak jëm Seexul Xadiim, sunu borom defal la nga gën a bëgg ci kaw ak ci fa ñu jëm ëllëg ci barke Sëñ Tuubaa.
Sëñ Cheikh, gannaaw buñ la siyaaree di la ndokkeele ci liggéey bi, gis nañ ne ci suba ba tey biñ fi egsee ñun fekk nañ la ngay taxaw liggéey bi lu bëree bëri. Am na sax ñoo xamante ni ñëw nañ fi, nee nañ démb ci suba ba tey jii liggéey bi mi ngi dox. Yan kàddu yu soññe nga ñuy mën a dénk fii li nga xamante ni moo jëm ci wàllu liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy taxaw tey?
Waaw, waxtu bi ma toll day ñoo ngi sant di gërëm tey wax ni soññe bi moom mooy tey ñu ngi ci 1h20 25, te Yàlla dogal na gerte gi moom roñ bi bu fekkee ni li ci des matul camion. Nuy sant nag ci liggéey bi ñu joxati fii ci fii di Touba Bogo, ñu xam maqaamam sëñ Fallu nam ko sance woon. Kon nu noo ngi tawfeex lañ dajalati, ndax damay wax ni watilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna naas, maanaam bis yi dafay wëndeelu ko. Kon nag fi mu wëndeelu ba tegu fi tey mooy kër Sëriñ Fallu di Sëriñ Mouhamadul Amin Baar di xalifab sëñ Touba. Te Seex Ibra doon na wax ni sama sees bi ku ngeen fekk ma toog fi rek bu matul maa koy mottali, te toogub sëñ Touba bi ku ñu fi xas teg rek bu matul sëñ Touba koy mottali. Kon ak mat am na ci. Bi ak mat amee ba ñu séddalewaat la ñu daan yaakaar yi ñu amoon ci sëñ Saliou di ko jëf ci xel ko, moom lañ am fii dong, séentu ci pay gu ëpp googa wala gu ni mel, ndax nun amuñu tànki gannaaw, yu kanam rek lañ am. Fu ñu woo rek ngir lu aju ci wàllu sëñ Touba rek, suñu yaakaar ju lañ cey def ak suñu pësteef comme niñ ko defee. Démb bi ñu fi ñëwee ci ngoon fekk nañ fi ay rijaal ak Baye Moustapha Gaye ñoom, mu mel ni booba xam naa liggéey bi ñenn ñaa ngi bàcc ki def yëf. Bu ko defee rek ci laa dem nag man Touba waaj fa laa xëyee, waaye defe naa ni fi mu ne nii rafet njortu am na, ndax gerte gi ñu ngi koy roñ di ko yóbbu, daanaka àgg na. Li ci des daal xam naa ne buñ góorloo ci roñu ngooñ mi ni ñu defoon ci Pastef bi ci suba daal, dana àgg ci niñ ko gisee.
Ñu ngi sant nag mbooloo mi ndax ñëpp defee nañ ko nañ ko daa defee ci wàllug, ndax damay wax ni mbir mu ne bu ca naagu, maanaam ndax damay wax ni Cheikh Ibra Fall liggéeyu gaa raay bi dadaa wax ne képp ku dib sëriñ yebal ci sa taalibe bu dikkee mat la sëriñ, képp ku ca yebal sa doom bu dikkee mat la bàyyi. Te jekki na ba ay bis dese ko mu dikk ba ca kan ma mu gas ay peel daal ne ah gaa yi seen ngeen maa, mu ne ah, seen naa leen. Ñu ne ah mu ne ah kon ne léegi ma mat góor. Talaata la ko def, bis ba mu delsee la dem Touba. Kon gannaaw Cheikh Ibra àgg foofu di jëf ay bis matagul góor ci yoonu sëñ Touba ngir bëgg a doon góor ci yoonu sëñ Touba. Kon ku ci nekk di naagu defe ni matal nga wala jeexal nga, yaa ngi def erreur. Te kat sëñ Cheikh Mbacke daana wax ne lu ñëw nga ni gaaya mën nañ ko, gaaya dem bala. Kon nag nu ñuy yokk passé bi tey góorgóorlu. Noo ngi leen di sant yéen ñuy jottali di jottali mbooloo meeg àdduna si ci liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tawfeex ñëpp.
Jërëjëf, wax nga lu am solo ci diggante sëñ Fallou ak maam Cheikh Ibrahima Fall, diggante sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha, ndax kenn ku ne xam na ne lu yàgg la, lu cosaan la, waaye mel na Cheikh Ibra sëñ Fallou tegoon na ko foo xamante ni loolu Lamp Fall firndeel na ko.
Waaw, man de leeral naa leen ko ci Lamp Fall. Maa ngi ñetti leetaram yoo xam ne nii bii da ko caa bind, maa ngi ko fekk ci yërey Cheikh Ibra, bind na ca benn ba di ko wutloo ay yërey fas ak yum àndal. Beneen bi bind na ci Cheikh Ibra di ko wàllu way juram mu ko cay wax moom soxna Awa Bousso. Benn bi bind na nekk ca France bi muy dem Makka di ko ci wutloo lu mu jënd ay téere. Leetar yooyu ma ngaak man. Beneen bi ci tegu daa mel ni sëñ Fallu lañ am turandoo woo xam ne nii Cheikh Ibra ab taawam sëñ Fallu la ko tudde te ñëwagul. Ba nga xamee ne war naa dem guerre itam 14 18 turu sëñ Fallu Mbàkke la sëñ Fallu Fall demee géej ba des fa di taawub Cheikh Ibra. Kon Cheikh Ibra it yàgg na ak ñoom ba muy gane itam mag ñi wax nañ ni ca Daaru Salaam Cheikh Ibra nga yërey der ya nga xam ne moom la feesoon ci kër gi dañ ko daa donnante muy deram mag deram sëñ Modou Moustapha Mbàkke. Bañ koy tudd la toll ci gannaaw permanent ko ah Modou Fallu bu ma fàtte de, Modou Fallu bu ma fàtte booba day. Kon nag sëñ Fallu fàttewu ko bi mu demee ba nga xam ne soror beeg jumaa jàgg na mu jël la ca gën a gudd tudde ko kon fàttali ko na ko. Kon ñooñu fañ jaare te daana wax ni taalibe day man saam Baay Cheikh Ibra rek laa ciy roy muñ suuf. Kon loolu wëllëre wu yàgg la ci sëñ Fallu tañ koo teel a yee ci Cheikh Ibra. Boo gisee waa kër ñi daanaka ay Baay Faal laa leen di waxee seenu woya fa tax. Kon loolu moo nu indi fii tey te man it day mel ni toolu sëñ Tuubaa bu am yaakaar bu ne yàlla defal na ma ci cër, maa ngi ciy sant itam. Bu ma demee it damay sant yàlla ne ah lii de sama xol bëggoon na ko waaye yàlla nga koy doog a dogal. Waaye li ma ci fas yéene ak taalibe yi ñëpp, am na góor gu ma wax ci tey ni ma fasalal taalibe yi képp kuy ñëw wuyu ndigal na delloo ci ndigal te amub cërub ndigal. Kon nag ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.